Jërë ngeen jëf. Dañu doon toog rek dégg bomb yi kalaate ak explosé ci réew mi, ndax say-say si mu di terroriste yi waajoo nañu ba jekk, waajal ba ne sugg ngir ñëw toj Sénégal. L'Observateur nañu waaye ko di mbokk mënoo koo jëw. Yéenekaay bi nañu génn kilifa gu mag gu kawee lool ci sécurité réew mi ñoo leen xamal ne ñetti nit yu waroon a jóge ci sous-région bi ñoo doon waajal ab attentat bu ñu bëggoon a def ci benn l'hôtel bu nekk fii ci Ndakaaru. L'hôtel ba ban la? L'Observateur nañu duñu ko wax. Li ñu xam daal moo di ñett ñooñee, ñaar ña ñoo sàlla woon attentat bi, kenn ki moo leen waroon a dugal ci réew mi, waaye jotuñoo dugg Sénégal ndax matuwaay yu rëy yoo xam ne Sénégal jël na ko ngir gàntal terroriste yi ak service renseignement généraux yeeg xereñ gu ñu xereñ moo tax attentat bi amul. Les Échos nañu américains yi ñoo ngay yëglu ak di alerter, ndax nee nañu saay-saay si mu di terroriste yi teg nañuy gët Ndakaaru, ñoo ngi ciy pexe ngir def fi attentat. Waa Amérique am na luñ ci karfati ba moo waral ñuy sàkku ci doomi Amérique yi nekk fii ci Ndakaaru ñuy moytu hôtel yi nekk ci boori géej gi. Journal bi nañu alerte bu ni mel jaruta sàgganeen, ndax ca Mali bañ fa defee alerte ba 2 fan lañu ca teg rek attentat am ci réew mi. Le Quotidien nañu alerte américain à Dakar, américains yi nee nañu am nañu lu wér péng ci ne terroriste yi ñoo ngi fexel Sénégal. La Sénégal moom xëy tëgg gémmiñ gi di yëglu alerte rouge. Waa États-Unis nee nañu dégg nañu ab attentat bu terroriste yi di waajal fii ci Ndakaaru. Vox Populi nañu waa Amérique digal nañu américains yi nekk fii ci réew mi fii ba semaine bii njëkk ci weeru décembre di weesu nañu moytu hôtel Ndakaaru yi. Enquête dina kay xëy ci xëtamu njëkk ab terroriste bu yoro fetalam taxaw. Yéenekaay bi nañu réewum Amérique mi ngi dànkaafu Sénégal. Sénégal njiitam di Macky Sall moo amee xët mu njëkku Direct Info. Yéenekaay bi bind na 3 fan ci weeru novembre moom président de la République di Macky Sall mu nga jëm ca Touba ngir xooli wattaayu màggal ak Touba ak taxawaay bi ci gouvernement bi war a amee ana fan la toll. Waaye li Direct Info di laaj moo di Macky Sall kenn bëggul Sall gañ ko jàppee ca Touba, ndax bu demee askanu Touba danañu génn teeru ko. Ab premier ministre moom Macky Sall di Mahammed Ibn Abdallah Dionne, Soleil national nee nañu ma nga woon ca ndaje mañ doon amal ca Paris la France, mu di séminaire intergouvernemental de Paris. Waaye dem nga jar na ko ne bari na fay déggoo ci coopération yu mu fa signé ak kilifa yu réewum France. Libération nañu Mahammed Ibn Abdallah Dionne la mu jële ca France bu doon daan duggi woon ñu ne marché neex na. Sud Quotidien nañu Sénégal ak France jël nañu engagement yu bari mu tënku ci coopération bilatérale. Bokk na ci li réewum France ne léegi dina xoolaat aw doxalinam ci wàllu visa ba mu gën a jàppandi ci doomi Sénégal yi ko yittewoo. Taxawaay bi ñaari réew yi war a am ngir xeex wàllu terrorisme ak yeneen yu ne mel. Lu mel ne lay bëgg a xew ca mairie bu Ndakaaru di kër Khalifa Sall bu sottee du jur jàmm. Bi leen réew mi quotidien 25 million yu ñu ne dañ ko détourné sàkkal ko pexe ca mairie bu Ndakaaru. Yéenekaay bi nañu moo waral ci biir APR am ñu ca jóg dem sisir OFNAC ba noppi di sàkku ñu jël mairie bu Ndakaaru dénk ko délégation spéciale. Moom Khalifa Sall ki gaayam dàq gi ñu ne dañ leen koy bëgg a dàq ci biir parti socialiste. Walf Fadjri nee nañu ñiy wax loole dañoo bëgg a tuur nit ñi lëndëm rek, waaye Khalifa Sall ki gaayam bañ leen dàq ci biir parti socialiste yàgg na. Bañ leen dàq léegi toll na ci 2 weer ne 7 fan ci weeru août ca la direction bu parti socialiste bindoon ab lettre ministre intérieur di ko xamal ne muy Khalifa Sall di Bamba Fall di Aïssata Tall Sall bokkatuñu ci parti socialiste, amatuñu sañ-sañu wax ci turu parti socialiste mbaa ñu ciy jëf. Jëf ju doy waar moo am ca caameen ga ca Louga. Benn waay di ab sàmm moo fa cor jaasi beneen waay ñeenti yoon, ndax nee na waa ji dafay doxaan jabaram.